Boobu noonu ñu tëj ko une semaine lañ ko suspendre ndax sa vidéo yi.
Ah, dañoo tëj beneen compte am bi.
Maa ngi ñu tëj rap.
Tons, dañu tëj sa compte bi tey. Ok.
Laaj ko lu ko tax ñu tëj ko.
Ah, tey même ma foofu, xaaral fa. Tons, lu tax ñu tëj suñ compte bu mag bi? Ñëwal rek.
Gis nga, non, xam nga, gis nga àdduna, ku dul juum amul.
Dëgg la.
Dama juum.
Lan mooy sa njuumte léegi?
Bon, dañu toog ñuy waxtaan.
Dëgg la.
Waxtaan bi neex, xam nga parfois ñu waxtaan dina neex ba nga commencé senn.
Waa, day am.
Ma commencé senn nag, si laa ne leen cheikh bi jox na ma ay vidéo yu ma joxoon. Ñoom ci seen boppam.
Ay vidéo Non, fu mu nekk dama bëgg comprendre, da nga ne ay vidéo yem ma joxoon wala ay vidéo naka nan nga waxee vidéo yi pour ma comprendre?
Mooy vidéo yi ma jox yi rek.
Non, yi man xam nga yi ma la jox bari na, mais yow ban nga doon wax?
Yi nga doon tëddee kii jigéen ñi.
Non, c'est pas vrai.
Si.
Non, musuma la yónnee vidéo bu ma tëddee jigéen, amul.
Ma wane waat ko fii.
Waaw.
Yaa ko wax de.
Maa ko boobu moom c'est pas vrai, xam naa ne yónneewu ma la boobu.
Yan vidéo nga ma yónnee?
Non, boobu moom xam naa ne boobu moom da boobu da nga
Yan léegi laaj naa la yow, yan vidéo nga ma yónnee?
Non, bari na, waaye xam naa ne bii bokku ci.
Léegi yow waxal loo ma yónnee yow.
Non, bari na.
Déet, léegi wax ma loo ma yónnee.
Fàtte naa ko.
Wax ma loo ma yónnee kay.
Non, xam nga man dama xamul, damay laajte. Léegi li may laajte mooy yow lan nga wax ne moom laa la yónnee, yan nga wax? Parce que tëddee jigéen moom loolu amul, boobu moom yónneewu ma la ko, c'est pas vrai.
Boo ba ngay aile de pigeon boobu, aile de pigeon bi la ñu coupé kii bi, aile de pigeon bi la ñu coupé laay ba. Dam leen wanoon rek ni la envoyé nga ma ay vidéo. Léegi ba ma wanee rek, wanewu ma sax vidéo yi.
Non, aile de pigeon mooy lan?
Mooy ba nga naan nii rek.
Non, c'est pas vrai.
Ah.
C'est pas vrai.
Ah déet, yow tam cheikh bi yow ah, fàtte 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 yegg egg si na fi.
Ñeenti vidéo laa la musa yónnee.
Ah non, sept.
Xaaral ma ñëw. Vidéo yeneen i benn kilifa la Sénégal.
Non, boobu boole ma ko ci. Ah, kii xaw ma lan, kii naan xaw ma am na.
Oh.
Jéggulu, jéggulu, maa ngi commencé waat seet na.
Non, bul senn.
Maa ngi commencé seet naati, waaw.
Benn kilifa laa la yónnee vidéo. Nga ne ma naa ko supprimer, ma bàyyi ko foofu. Beneen bi man mii la.
Yeneen si yow.
Yan siis yónnee ma ko, c'est pas vrai. Tons, yow léegi da ngay wax.
Déet déet, Ahmed, xam ni def nañ bàyyi yooyu, dégg wuy ma buñ ñu boole, c'est-à-dire gisa boo gisee sax man ma wan leen sax début vidéo yi, ba ma leen wanee début vidéo yi, c'est-à-dire que am wana ma leen vidéo dégg, c'est-à-dire xam nga vidéo bu nekkee ci place dinañ xam ne li vidéo la.
Waaw.
Loolu daal la ñuy séen rek, TikTok moo ko séen rek ni ma punir naa la si taatu amee si c'est une semaine.
Ne ko na jël vidéo yi mu jaay ko Kaliphone Sall. Tons deful dara de, dañ koo dugal rek.
Non mais li ma jaaxal mooy Tons du fen.
Léegi vidéo yooyu noonu Tons da ko war a jaay Kaliphone Sall.
Non.
Ba teg nañ prix bu ko.
Non, vidéo yi moo amul. Man xam naa ne amul, moom xam na ne amul.
Amul nga ne vidéo yi amul.
Vidéo yi sax amul.
Yow xam nga ma.
Vidéo yi sax amul.
Ah waaw, xam naa.
Tons ñaari vidéo laa ko yónnee.
Tons mu ne yow da ngaa yor benn vidéo nga wengalu sànni sa benn tànk bi ne leen.
Non, c'est pas vrai, loolu xëy na live bi tànk. Léegi kay ma Léegi.
ba Baye Fall géwél bi ne ko. Wengalu boobu noonu tànk bi fa la baatin ba nekk moo tax nga wengalu.
Léegi kay ma wax la lu am.
Ay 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 ay, ati moom mi si góor. Ati moom mi am jikko bi di jikko góor de. Ati ni nga mënee nettali.
Moom vidéo Ahmed Khalifa Niass laa ko yónnee.
Mel ni.
Non, boobu boole moo ko ci vidéo yi.
Ah, Ahmed dafa xees nga ñuul de.
Non, waxuma xees ak ñuul, man maa lay wax li ma ko yónnee pour nga comprendre.
Waaw, waxal waxal ah.
Soo déglul doo am loo nettali ATM su mbës ñëwee.
Waaw, ñëwal. Le 15 lay ñëw, ñëwal.
Maanaam.
ATM déglu nga am loo nettali.
Ma yónnee ko quelques vidéos Ahmed Khalifa Niass ak man suma vidéo. Waaye man musuma ko yónnee vidéo bu jigéen nekk, musuma ko yónnee vidéo bu may yëngalee tànk, c'est pas vrai.
Su ko amee moom.
Yow yónnee woo Tons foo nekkee ak jigéen.
Waa, doo ma may ma wax, nga am loo nettali, wala soo déglu doo mën a nettali.
Yéggale.
Dama ne.
Waaw.
Moom Tons ci boppam. Bu dee yónnee naa ko loolu, na ko yónnee TikTok ak ñëpp fii ba gannaaw suba du ko yónnee. Amut loolu, amut, c'est pas vrai. Te moom xam na ne c'est pas vrai. Mais vidéo Ahmed Khalifa Niass moom c'est vrai. Suma vidéo man c'est vrai, mais fu ma nekk ak nit sax yónnee ma ko ba ma koy yónnee fu ma nekk ak jigéen, amut.
Waaye yow, am naa benn question.
Léegi soo waree nettali, leer na, loolu leer na.
Dina yóbbu loolu ah.
Am benn question bu may laaj.
Ban mooy sa question?
Cheikh Ahmed, Cheikh kii vidéo kii, nu mu tuddati, sëñ bi nga wax léegi.
Sëñ ban?
Mooy ki nga ne moom nga ko yónnee vidéo.
Da nga ko fàtte, waxal rek. Dinaa comprendre, demal rek, waxa.
Waa, ni mu vidéo sëñ boobu noonu nga ko yónnee.
Waaw.
Lan la si sëñ bi doon def? Da doon wér wala da doon nelaw wala lan la doon def?
Tons, tontul ci loolu.
Lu mu wax?
Tons, tontul ci loolu.
Lu mu wax?
Man laajuma ko Tons de, yow la.
Mu ne vidéo Ahmed Khalifa Niass, Ahmed daf doon julli wala
Waaw, vidéo Ahmed Khalifa Niass bi, lan la doon def? Da doon wér wala dafa tëddoon, dafa toog, lu mu doon def?
Ma ne vidéo yi ma yëpp kattante la. Vidéo yi ñëpp, xaw ma ku ci nekk ku ci nekkul, mais ñëppay kattante, tout le monde ñëppay katt, ñëpp ñëppay kattante foofu. Ku kattu lay ñu ngi lay katt.
Mel ni.
Ah, Cheikh.
Tons.
Cheikh bi, ma ne vidéo yi ku katt ñu ngi lay katt.
Tons.
Ah déet, Cheikh bi, mënoo ma sacrifier, ah, mënoo ma sacrifier. Ma ne vidéo yi nga ma envoyé, ku kattantewul ñoo ngi lay katt, ah.
Cheikh Ahmed bi.
Na ñaaw rek, Cheikh bi, na ñaaw.
Non, mais bu ñaawee tam bu mu am sos.
Si, na ñaaw, na ñaaw, yaa ngi may saraxe. Ma ni vidéo yi nga ma envoyé, xaw ma kii, xaw ma kaa, ku ñu kattul nag yaa ngay katte. Na ñaaw rek, man mënoo maa saraxe. Billaahi, Yàlla bi ma tiim, vidéo yooyu ku katte wala yaa ngay katte, ñoo ngi lay katt. Lii moom du ko weddi. Nga ni?
Borom ànd laa buri.
Ma ni la vidéo yi ma envoyé, ku kattewul ñoo ngi lay katt. Soit da ngay kattaate, soit ñu katt la.
Déggal.
Mu ngi nii, demul fenn, laaj ko li ma ko wax, am na wala amul.
Cheikh Ahmed, loolu am na wala amul?
Waa léegi. Moom bu dee am na Numéro.
Répondre. Ah bah
Yor na sama numéro, waaw.
Léegi bu amee na la ko yónnee.
Ah bah voilà.
Ay ci kon mi ngi doon toog.
Man ama problème, mais boo leen duggee ñoo xeex ci kaw rek, ñoo xeex ci kaw.
Du la ko mos a yónnee fii ba 1000 ans, du la ko yónnee parce que amul.
Non mais Tons peut-être am na lu mu siisee.
Ah, yow nga wax ci live ñu tiiñal la, doo dëggal sa bopp. Loo si seet borom mu ne su amee yónnee, buggut sutura na neex. 1000 ans kanamam gii muy mel ni taalibe Seexu Tijaan yu rafet yooyu du ko yónnee.
Ah kii manipulateur la, manipuler na ma, manipuler na ma. Cheikh bi, li moo tax ma bëgg la, da nga xam noo may manipuler, manipuler ma. Sànq woon naa caane ni sàcc ma, yow ma manipuler ma.
Cheikh bi da lay babaale ci suuf.
Manipuler ma, manipulateur nga xam ne man sëñ nante manipulateur la.
Nga wàcc.
Bon bref, mën naa couper à terme parce que amatul lu mu nettali.
Amul benn njëriñ.
Ay ci kon mi ngi doon.
Waaw, mais cheikh bi, ah, jantal cheikh bi, waaw, cheikh bi, lu xewoon fële?
Wax 2 heures de temps résumé ko moom dina métti.
Waaw, mais résumé ma yow tamit, sa taalibi laa, war naa koo mën xam nag. Ah oui, defal ma loolu.
Mais yow sooy live damay ñëw seetaan, man su may live nga dem live te yow sa.
Non mais non, non.
Ñooy nandite yi may topp.
Jéggul. Bàyyi naa ngay live, may live.
Man de banaa ko, yow soo taalee damay toog ba nga pare ma dem.
Bàyyi wuy ma, banaa ko.
Parce que gor yi duñu xam fu ñu war a seetaan.
Dama ni banaa ngay live, may live, kooku ndi kooku duma ko defati, maa la wax loolu. Rafetul sax.
Temps yi da nga gën a leer nii, xanaa dafa am beneen wir de salaatul faate boo xam bu nit ñi xam bu uteeg bi.
Ñetti baat la. Ñetti baat laay wédd temps yi.
Mais di nga ko jox sa sëriñ.
Ah si.
Mais da nga koy joxe ci live wala ci fii?
Ñetti baat la.
Mooy lan ak lan?
Jëlal, yomb na. Ah, surtout ku nekk li ngay wér. Bu ma tàppul maa nga cee wér waa ma wala maa ngay lekk. Moom leer. Ñu continuer. Ah, ku nekk li ngay wér ah. Man moom lay wér waaw. Continuer, ñu continuer, ñu continuer cheikh bi, ñu continuer.
C'est que toon da nga may découragé, da nga may découragé carrément.
Cheikh bi, yaa ma laaj lu may wérd, moom laay wérd. Ku nekk li woo li nga bëgg, man li may bëgg, man loolu loo koy woo te moom laay wérd. Mais la nga nekkee woon fële, lu xewoon fële?
Mais amoo respect ci sa sëriñ bi yow.
Déet sëñ bi, yaa ma laaj lu may wérd. Ku nekk li ngay wérd, man loolu laay wérd. Man li ma bëgg looloo koy woo. Mais la moo xewoon fële, sëriñ bi? Ah mais sëñ bi, ku nekk li ngay wérd.
Waa léegi li ma bëgg a xam. Lan moo indi waxi sumay vidéo ci sa live?
Amu fi, day fen. Moo xam nga ñi yow, xam nga cheikh bi, yow da nga xew. Ku bëgg ñu wax, il faut mu wax sa tur. Loolu rek la moo tax ñu naan.
Mais ñeneen ñi, mais pas star bi. Tu es la seule et unique star dans la TikTok.
Mais ñoom ñoo koy indi pour moo xamoon na ne yow boo wax ñu moom xam na ne boo waxee ci yow, après gars yi dinañ bëgg, dinañ ñëw ci moom jéem a xam lu xew. Mais man waxuma dara caw.
Man suma ñaari nettalikat ñoo ma ne uyul tons. F Thiam moo ma ne uyul tons, ma ne ko maa ngi dem live. Moom ci boppam moo ma yónnee live, moom AT moo ma yónnee live bi, ci laa dugg lien bi ñëw.
F Thiam.
F Thiam moo ma wax ne naa la wuyu si. Mu ngi noonu ci commentaire yi di ree.
Nit daal moo lëndëm.
Moo ma ko nettali na ma seex bi kaay uyu tons.
F Thiam.
Men moo ma ko wax, mu ngi nii du ko weddi. Xam nga man du ma fen, damay nettali. Man live ba pare.
Nit a lëndëm, nit a lëndëm.
Man live ba pare.
Nit a lëndëm ne bàyyi. Mais attends, attends, F Thiam, foo xamee F Thiam?
Nandite la, nee naa la gor yi lay topp ñooy sumay nandite.
Ii, man de xam naa sama espion.
F la.
Te foo ko fekk mu ngi dammal baat mel ni ku xamul lu xew, xamul lu ngi
Yee noonu la mel, day nettali de. Kii dafa topp kaa ba liggéeyam bu njëkk bi den ko ci dàqoon. Sooy wax ci man ñu ndaw ñu ñooy ñëw. Sonn nañ ci yéen ay jeeg ju lamba neexu ñëw ba ma te da ngeen rafet am personnalité am.
Mais cheikh bi, war nga ma jàppale sama deuxième compte bi mu am nit ah.
Léegi bu mag bi tey leen la bannir.
Dañ ma bannir.
Lan moo tax ñu bannir la?
Dama doon wane ay vidéo yi ma envoyé woon rek. Non, wane ma vidéo bi. En fait vidéo yi ma envoyé, dama kii bi laa wane. C'est-à-dire que vidéo bi, xam nga boo ko dencee fi nga ko denc, sama drive laa ko def. Mais dama tàppe drive bi, wane sa vidéo, sa aile de pigeon. Après nag kii TikTok, bon, TikTok bu xoolee vidéo rek war na xam li ci topp. Si la ma bañ si la ko dagg mu tëb.
To sa lay moom tey dara jubu ci.
Nu muy jubee? Parce que bëgguma wax, mais nga may wax loo gis nga nit am na nu muy waxee jubul, nga bàyyi mu sedd. Jarul nga may acculer devant tout le monde, ñëpp a ngi suivre, 1300 personnes, ah, ñëpp di ngi, mais bàyyi mu sedd, bàyyi ba ñu suuf nga laaj ma su, mais doo ma tëñalee fii, mënu ma wax lu leer. Lu ma dégagé woo rek laay. Nañu bàyyi loolu cheikh bi te ñu waxtaan. Mais lu xewul fële cheikh bi? Cheikh, bàyyi mu sedd cheikh bi, nañu waxtaan. Dama def erreur, dama def erreur, dama juum, dama juum.
Waa mais lenn moo ma jaaxal ci erreur bi. Mooy le fait que nga sosal ma ne dama la yónnee suma vidéo jigéen te yow xam nga ne c'est pas vrai. Léegi lu la dugal ci loolu? Ban nattu moo la dugal ci loolu?
Mais man damaa xam man li ma def loo xaw ma, li ma wax loo xaw ma ko, man xaw ma.
Moytul ATM dina la yàq, man xam naa ATM.
Di ATM lépp moom la. Lii du sama jikko, man du sama jikko.
Mu nettali ma Mu jëlal ma bete bete mu nettali ma lu xew. Faaw su ma nantee ñëw nettali ma, ñoom mën nañ nettali, man su ma taalibee ci nettali laa
Bete bete tam da lay topp.
Waaw, bete bete damay topp. F Thiam moom moo ma ko nettali.
Bete bete da lay topp.
Daf may topp, waaw, moom it ci nante yi la.
Man yàqu na. Non, man yàqu na. Non, mais man yàqu na. Man, est-ce que xam nga ni ñi sama kër gi ñi xaw ma leen.
Maanaam ci gàttal, ñii di la topp nii ñooy ñëw ci man, loo wax ñoo ma koy indil, ñoo may bëmax say vidéo.
Te ñoom ñoo may wax loo.
Ñoom ñoo lay wax loo ba pare dagg ko, fekk ma suma TikTok, suma WhatsApp, na ma kaay wuyu tons.
Comme genre F Thiam gi.
F Thiam la, waa message la ma bind. Xaaral ma xoolaat message bi sax. Message la ma bind.
Moom da lay bind message.
Daf may bind message moom F Thiam.
Ilaha illa, yàqu na.
Daf ne ma: "Salaam sëriñ bi, Tons nee na dalaa soxla nga dem." Nii de dama ko wax.
Ah, kon moom sedd gi yeggul, dafa toq rek. F Sam dafa toq seenul.
Waaw, léegi ma ne ko man ma bindal ko "I am live", mu ne ma "Ok, thank you", waaye mu ngi ci yow de.
Mu ni maa ngi ci yow. Kan ma wax loolu, maa ngi ci yow, F Sam?
Yëpp moom F Thiam la, nettali bi yëpp moom F Thiam la.
Mu ni toose gi ci yow.
Waaw.
Ak lan nga ni ko lan?
Non, boobu man maa ngi live.
Yow kon ba muy nettali xam na ni yaa ngi live, tu es occupé. Te mënul xaar ba nga live ba pare mu nettali.
Non.
Eh, sëriñ bi, xam nga nu mu demee. Toos moo ne ñu woo la parce que pour nga mën ko may mu poste live am bi, compte bi moo tax de, mais newu pour affaire yu mu doon dugal de, ma duma nettali. Mun naa nag topp kaa, mais duma nettali.
Mooy setal boppam ni, mais xam nga lii setalu ko.
Setalu ko de, li muy wax kay moom sax.
Setalu ko.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah.
Waaye wax na lu am solo, mu ne pas yi nga doon dugal. Ça veut dire que am na yoo doon dugal.
Kon moom même li muy wax nii, ma ngi lay nettali ay code, ma ngi lay jox ay information.
Mu lay jox ko parce que nandite la, mais ni ku nettaliwul dégluwaat ko.
Eh, sëriñ bi, xam nga nu mu demee. Toos moo ne ñu woo la parce que pour nga mën ko may mu poste live am bi, compte bi moo tax de, mais newu pour affaire yu mu doon dugal de, ma duma nettali. Mun naa Mais duma nettali.
Affaire yu mu doon dugal.
Xam nga dafa ree ba ne nekkul affaire yi mu doon dugal, man du ma nettali, mu attiré suma attention ko am na loo dugal. Ñoom nii la ñuy nettalee, lii mooy nettali pro max.
Ah, ñàkk laa xam wóorul.
Maanaam lii mooy nettali pro max.
Ndeysaan, Code la ñuy waxee, code la ñuy net, même seen nettali code la.
Day réveiller suma conscience que kon am na loo dugaloon, mais du moom loolu lay nettali ak reetaan ba mu ca boole. Faaw nga déglu ko reetaan bi.
Bi compte bi moo tax de, mais newu pour affaire yu mu doon dugal de, ma duma nettali.
Dafa reetaan ba pare ni nekkul affaire yi mu doon dugal.
Moo tax de, mais newu pour affaire yu mu doon dugal de, ma duma nettali. Mun naa nag topp.
Reetaan beeg affaire yi mu doon dugal, xam nga man laajuma ko yan affaire nga doon dugal.
Ba pare ni la nag mën naa topp kaar.
Waaye du ma nettali.
Mais sëñ bi, dinaa xoolaat sama bopp, ah, dinaa xoolaat sama bopp, defaraat kër gi.
Nettali pro max nga am fii.
Kon daal man lu ma la waxal, lu ma la waxal di nga ko yëg.
Yée de laa ñi doon mën a nettali yëpp ñu ngi woon suma live, mais su ma fayoon bi ba nga taal nii, mot par mot leen ma koy bindal.
Kon yow ñu gën a nul ci nettali gi ñoo nekkoon ci man.
Ñoo nekkoon.
Professionnel yaa ngi woon ci. Non, dinaa xoolaat sama toogaay, naa defaraat sama toogaay te xam li may wax ci yow.
La.
Man yaakaaroon naa ne boo taalee live.
Leen ma bind, xaaral ma xool. Lovely.
Xam naa Lovely.
Moo bind loolu, nee na ma ñëw xool lan la. Boobu maa ngi live, talaguma ko. Cabaxal benn benn. Kii nee na yow nga ne man dama doon siso. Léegi tey keneen ñëwaat bind dara.
Kon léegi li ma la waxal yépp di nga xam lépp.
Waaw, ak allée des pigeons boobu tam yaa ko wax. Ñoom ñëpp ñu ngi koy bind.
Aile de pigeon bi.
Waaw, yëpp ñu ngi koy bind, yëpp lañu bind.
Yéem ci yow.